Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fukki jigéen, fukki jikkoo ngi ni jigéen ji ko yore, booy wuti soxna bàyyi ko, matul soxna. Bu matee jabar tamit matul soxna. Bi ci jiitu woon ci jikko ya moo doon jigéen gu ñàkk kersa. Ndax jigéen bu ñàkkee kersa, maanaam jëmale ñàkk kersa ga ci jëkkëram, jëmee ko ci ay goroom, jëmee ko ci ay dëkkandooram, googa jigéen ku ca dugg am coono, ku ca dugg tamit say mbokk am coono. Ndax kersa mooy rideau bi nga xam ne bu ñoree ko ci nit rekk, nit ki capable na ci def lu ne. Nit ki bu ñàkkee kersa mën naa rey nit, mën naa sax tàngal ndox mu tàng sotti ko jëkkëram. Bu ñàkkee kersa mën naa tere boppam jëkkëram bu ko soxlaa. Bu ñàkkee kersa tamit lépp luy sa xalaat ci xeetu liggéey bu bon boo xam ne bu ko këppee ci jëkkëram mu yaakaar dina dee, wala mu këpp ko ci ay wujjam danañu dee, wala ñu teqalikoo duñu am doom, dana ko ca def. Ndax yooyu jikko ku ko jikkoo amatoo kersa ca digganteeg sa borom, amoo kersa sa digganteeg sa morom. Moo tax yonantu bi daan wax ne fekkoon naa fi wax joo xam ne sama moromi yonantu yëpp dañ ko daan wax, ma ñëw tamit di ko wax. Wax ya jenn la mooy ida lam tastaxi fasna'i ma shi'ta. Saa yoo demee ba amatuloo kersa, lu la neex defal. Tahdiid la nag, ba nga wax ne rek boo amatul kersa capable nga ci def xeeti mbon gu dox ci sa diggante. Moo waraloon yonent bi daan wax ne alxayaau kulluhu xayrun, kersa daal léppam yiw la. Beneen riwaaye ba mu ne alxayaau laa yaati illa bil xayri, kersa daal yiw rekk lay dikkee nit ki. Waaye nit ki boo xamee kersa ci diggante moom ak boromam, am ko ci diggante malaaka yi koy garde, am ko ci diggante moom ak borom këram ak ay goroom, kooka yiw rek lay mën a def. Foo ko fekk waxam dana yiw jëmee ci jëkkëram, jëmee ci ay goroom. Foo ko fekk jëfam dana yiw jëmee ci jëkkëram, jëmee ci ay goroom. Day togg ñam xiir ca lool di ko joxe, di raxas bool, di defar kër ga ba mu set, di def ay teraangaam tamit di ko yóbbul ay goroom. Googa jigéen moo jara denc. Safaanam ba di ñàkk kersa, ku ca dugg dugg nga ci coono. Te kersa dañuy wax ne bu fekkoon ne jëmm ju mën a séddaniku la, 100 xaaj la, 90 yépp Yàlla nga ko jox jigéen ñi, jël 10 ba jox ko góor ñi. Su ko defee kon nag, waaye jigéen nga nag bis bu moyee wenn yoon tëdd ak koo xam ne warut a tëdd ak moom, 100 kersa yépp day mujj ñoree ko wenn yoon. Waaye góor googa nag moom kersa gañ ko jox muy benn di 1% yi, kooku moom lu mu yàgg-yàgg ak mbon gu mun di nekkee benn ba day ne ànd ak moom rek. Kon ndekee kersa ci jigéen la gën a baax ak li muy baax baax. Moo tax yonantu bi ñi koy wasaf di ko tagg, da ngay dégg ñu ne la jigéen gi, yonantu bi ne moo ëpp kersa jigéen gi nekk ci biiri bergennam, nga xam ne daawul génn, daanul def dara, musul xam sax kenn, bu gisee nit sax daw duggaat ca bergenn ba. Kon nag première tànn ci kuy takk soxna ci wàllu critères yi, bi ki njëkk mooy kersa. Ñaareel bi waxoon naa la tamit ku néewi wax. Nga déggee ci ne nekk kon jigéen joo xam ne dafa bëri wax, fu mu toll ma ngay wax, mbooloo moo dem kàddoom ngay dégg ak xaqataay ya ak tàccu ya, kooka jabar la waaye du soxna. Waaye jigéen joo xam ne buy wax sax boo dëpput sa nopp ci gémmiñam doo xam la muy wax, ngir kersa gu jéggi dayo, ndax ñoom ñaar ñooy lëkkalikoo.
Ku ñàkk kersa sa bëri wax, waaye tamit ku néew ku am kersa say wax néew. Su ko defee nag wax ju bëri baaxul, ndax Yàlla ba muy xas mbaam dafa ne inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Wax ju bëri bu doon tax a falu, mbaa may jiite nit ñëpp, mbaa may jiite ci mbooleem mbindeefi Yàlla yi, waaye moo ca gën a yées, bokk ci ña ca gën a yées. Wax ju bari lim bon a tax yonent bi daan wax ne man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis bu mujj ba, waxal yiw, bu yiw jeexee rek nga noppi. La nga xam ci yiw, waaye yiw sax kenn mënu koo jeexal, waaye nag wax yiw nag moo gën noppi. Su ko defee nag kon soxna su baax dafa war a néewi wax, farata lay wax, bu farata jeexee mu noppi. Soo ko woowoon ci téléphone, farata la ciy wax, bu jeexee mu noppi. Waaye nekkul kuy dëpp téléphone ci ay noppam guddeeg bëccëg di tartar yi wax, guddeeg bëccëg yaa ngi woote, bala nga war na def ci kër gi sax day mujj tardé. Kooku ku bëri wax la, te wax ju bëri baaxut ci jigéen. Moo waraloon xukamaa wi di wax ne wax su fekkoon ne xaalis la, noppi moom day mujj nekk wurus. Bi ci tegu tamit, booy takk denc, dencal borom ak doylu. Loo ko jox mu doy ko, te yëg ne lu doy amut fi, luñ doyloo rekk moo fi nekk. Waaye jigéen goo xam ne dara doyu ko, loo ko defal ci teraanga lum rëy rëy, bu paasee fàtte na ko, lu teraanga rëy rëy bu teewee xeeb na ko, te lii ñëw si yegg see gud yàkkamti nañ ko. Sëriñ Abdou Lahad rahmatullahi alayhi mu ne ku jikkoo jikko jooja kenn mënta def ak yow. Te loolu jikkooy jigéen ñu bari la, te loolu mooy ñàkk doylu. Yonent bi dafay wax ne alqanaatu kanzun laa yafnaa, maanaam doylu compte banque la boo xam ne heure bu la neex demal ngay retirer sa chèque bi, ñi lay tuuse ci banque bi te du jeex mukk. Waaye ñàkk a doylu moom musiba la. Jigéen bu doyluwul rek sonal jëkkëram, jigéen bu doyluwul rek gàccal jëkkëram, ndax su boobaa fu ne dana fa dem di jàmbatu awma lii awma laa, te ña muy jàmbatu sax ñooña ñoo ko ëpp problème, fekk day weer boppam di weeraale jëkkëram. Moo tax kon ku yëg ne lu doy xamul daal, soo bëggee noppalu na nga doyloo li la Yàlla jox, te yëg ne jamono yi ñu toll kenn tenewut kenn. Koo fi ñàkk jom di ko wax sa soxla, da ngay yokk weer sa bopp rek. Waaye ku la ëpp alal moo la ëpp soxla, ndax Yàlla moom kenn ku ci nekk dalaa jox 100% rek la kenn ku ne am. Ki Yàlla dogal muy mu am ay million, téeméeri million, kooka yëgal ne million mënta fagati soxlaam, bëtam ya mën ko teg ci milliard, kon gisatul million, kon xamul dara. Ki Yàlla dogal mu xam yi junne, lu junne ya bari bari, kooka junne mënta fagati soxlaam, million ko mën a faj, kon ñàkk na junne mi xamatul dara. Yow mii di xami 1000 francs ak i téeméer di ko xeeb, su boobaa tamit tabaarakallaahu 1000 francs ak i weccal mënta fagati soxla, junne ko mën a faj. Kon nag kenn tenewut kenn, kenn ku ci nekk daal comme ni sa am-am toll ni la say projet toll, nga yëg ne mën naa ko caa def ba pare taxaw sax di leb. Su boobaa nag foo dem di jàmbatooti, da nga gàccal sa bopp, gàccal tabaarakallaahu sa borom kër, te loolu baaxut. Bi ci tegu tamit mu doon juróomeel ba mooy booy takk bàyyi fi soxna soo xam ne dafa dëgër bopp, muy jabar. Jabar joo xam ne dafa dëgër bopp, bu ko séqee ku xolam tàng sax bakkan mën na caa des. Man nga ko wax dara muy dëgër bopp, wala nga wax ko dara mu dëgër bopp tontu la. Bu góor ga matul gën a mat, soxna sa mën na koo songu, bu ko dóoree mën na koo gaañ, te su boobaa yoonu kaso da cay am yoon. Su boobaa nag kon ku Yàlla nattoo jëga soxna su dëgër bopp, am nga problème. Xanaa Yàlla may la xol bu mën a muñ. Soxna su dëgër bopp, xol bu mën a muñ moo ko mën a dékku. Waaye bu soxna dëgëree bopp, jëkkër mënta muñ, ñooña seen ak teqalikoo moo gën seen ak ànd, ndax fa ñuy teeree ji du baax. Yàlla bu mu nekk nag soxna su dëgër bopp mat saytaane jëkkër ja ba mënut koo bàyyi, te heureusement jëkkër ja tamit alal ju bari la ca def, bam cay jot ak xaw naa dee. Su boobaa ñi la ñaar lu leen di jotale day yomb. Soxna sa day sëy sëyinu dama seer, ay millions lañ def ci man. Su ko defee tamit Jëkkër ja téye ko téyenu alal ju bari laa def ci moom, comme li ma bëgg da koy mën a def rek wala ma def ci moom. Su boobaa nag day mel ni almet ak sa maanaam ak almet ak ñax, ñoom ñaar lu leen mën a boole day yomb, wala muy daay ak mboob. Su boobaa yi leen ñaar lu leen mën a dagale tamit day yomb. Xam nga ne këyit ak safara dañoo lu leen mën a boole dafa yomb.